Waaye Baye Mbaye, am na loo xam ne danga ko junjoon rek, loo ñu ci mën a tënkal, ndax li doon na laaj émission spéciale boo xam ne daañu la laaj Gabon ak Serigne Touba. Loolu moom war nañ ko def plateau du doon sax yoonu géej gi, mais weeru koor ak Gabon ak Serigne Touba. Ku ne xam na ne nekk fa ci te wóoroo rek dafa metti, rawatina nga nekk fa nag ay koori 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 koor fekk la fa te benn fekku la ci, nga am liberté ci sa bopp goo xam ne di nga mën a doxe ni nga bëggee jaam suñu borom. Tey lan nga nu ci mën a indi rek ci loo xam ne ni ci tënk, ndax yaa ngi wax léegi ne tubaab bi waxoon ne ni du fi amee, kii ne ko dina fi amee, léegi kii waxoon lam waxoon ak kii lim waxoon tey contexte bi toll, yaakaar naa ne wet dina wax jooju.
Sëñ am li nga wax dana xat lool, maanaam bëgg-bëggub nasaraan bi ak bëgg-bëggub Serigne Touba, saa fu ñu dajee rek li sëriñ bi bëgg mooy am. Ndax li sëñ Mourtada waxoon léegi, saxaaba yi nga xamante ni jëy sun nañu woon 313 daje woon ak 1000. Su fekkoon ni keroog Badar 17 fan ci koor waa Màkka yi bob nañu ñi àndoon ak sallallahu alayhi wa sallam, kon islam fa la yem. Nasaraan bi itam la mu bëggoon, li ma la wax ci diggante ñaari gouverneur yi nga xamante ni seen xëy ak seen ngont mooy taal bi sëñ bi taal bu mu fi tàkkee. Ñu amoon ay jëwriñ, am ñu takkaloon ay ndombay tànk fii ci Sénégal, ndax tubaab yi jëf yu ñaaw yi ñu doon jëf di dagg bopp, li ñuy wax les basses besognes ci tubaab, dañu am ñu leen ko doon defar. Amul benn tubaab bu weex bu ma wala bu xonq bu ma sa jël paaka ñëw dagg bopp. Jëri jor ndee la kànnaar fa la dagg boppam mbokk ma. Góor Yàlla bu mag bale Mohamed Lamine Dramé, le roi du Firdu, moo dagg boppam. Góor Yàlla bi ñu doon wax Samba Jaadana, nga xamante ni moo jox Sëriñ Xaalima Jaxate Kala wirdu Tijaan, ci moom la ko jële. Ay tukki la dagg boppam. Ñooñu ñëpp nasaraan bi bi ñu ñëwee not ñu, dañ leen a joxoon ay pouvoir, takkale ndombay tànk, ñuy jàppale nasaraan bi. Sëriñ bii nag dafa am ñaari bay di sëñ Moussa Ka wax yoo xamante ni moo tënk diggante sëriñ bi ak nasaraan bi. Bala may egg ci Gabon ji moom, loolu xam naa ni plateau spécial lay doon.
Mbàkke May ak Jibril, man ak yow dong lay doon, Jibril sax du ci bokk, ñu waxtaanee Serigne Touba ak Gabon ak weeru koor.
Waaw, baax na.
Ñett yi doy kéemaan la yoo xam ne nii, parce que 7 ans sëñ Mbay muy sept sept.
Ëpp na 7 ans. Sëñ Touba, kere bi mu tàggoog borom Daaru Muuti, 18 fan ci weeru safar, di woon le 10 août 1895. Bu dee ci weeri xamar yi la. Ak keroog bi muy wàcc 6 fan ci Chaabaan 1902. Sëñ bi def na 7 at ak 5 weer ak 10 fan ak 8.
Yoo xam ne yëpp ay koor lay àndal.
Tukki bi laa wax rek, maanaam diirub tukki bi rek, keroog bi mu tàggoo borom Daaru ak fi mu wàccaate ci waaxum Ndakaaru bi, 7 at la ak 5 weer ak 10 fan ak 8. May wax ni nasaraan bi la mu bëggoon amu ko, ndax dafa am ñaari bay di sëñ Moussa Ka wax. Mbirum Serigne Touba, boo demee ci kàgguy nasaraan, maanaam archive yi, tubaab yi ni ñu ragale woon Serigne Touba, kenn mënu la ko wax.
Tubaab yi.
Tubaab yi ni ñu ragale woon Serigne Touba, kenn mënu la ko wax. Te amoon na fi ay résistants, ay jàmbaar yoo xamante ni dañ doon xeex ngir sax taxaw, yoroon ay ngànnaay di faatal tubaab yi, tubaab yi di leen faatal. Mais ni ñu ragale woon Serigne Touba, ragale wuñ ko noonu. Te sëñ Touba moom, inni ujaahidu bil hulumi wa bi tuqa. Sëriñ bi kurusam la yoroon akub téeréem ak xalimam, am gobar musu ko yor, musu yor, waaye ni ko tubaab yi ragale woon, loolu sëñ Moussa Ka da ko wax. Li doxoon digganteem nag tubaab yi itam, sëñ Moussa Ka dafa wax seytaane dem ruuxale koog nasaraan yi ni leen jihaad lay fexe fi. Gouverneur boobu ma doon wax muy Clément Thomas, bi sëñ bi sañcee Touba ba ca déwén si 1889 la ko Sadi Carnot mi doonoon président France en 1887 fal. Bi mu ñëwee fekk fi ay kalaame, lii daal mooy mën a am: taalub sëñ bi da nga koy fay, mbaa taal bi nga fi bëgg a taal, noteel gi du fi amee. Ndax murid yi ñu ngi fàq di fekki sëriñ bi, di jël seen alal di ko jox sëñ bi, sëñ bi laaju leen ko, nun ñu di leen laaj impôt, mënuñu ko fay. Kalaame, kalaame, kalaame ba tax le gouverneur jënd ay téere, dem fekki sëriñ bi ca saññam boobu en 1889, ñëw jox ko téere arab yi, ni ko nag Dama bëgg mbooloo mi nga dàq leen, tasaare leen, yeewi leen, kenn ku nekk dellu ci sa këri bopp. Sëriñ bi gàntal, mu daal di joxe digal les chefs de canton ak les chefs de province di leen fu fi murit nekk gundu xataan leen, dóor leen, dàq leen ñu gën. Moom la sëñ Moussa Ka di wax naan ca at lañ génne cheikh ya Touba di ay jël ya di ay tool ya. Taalum sëriñ bi daal di fay fa Touba ak Mbàkke ci teye ko wuteeg boobu. La ko dale ci gouverneur boobu, te li ci gën a kiimaane mooy tey dafay xajul, waaye kon dinaa wax gouverneur bu fa mu mujj moom Clément Thomas moomu, ba ci gar bi nga xamante ni keroog bi sëñ bi ñibbisee Touba, te foofa it bëgg-bëggu sëñ bi ak bëgg-bëggu tubaab bi, ndax boo demee ci këyitu tubaab bi seen wax yépp mooy sëriñ bi bu fi jógee njaareem lañ koy denc. Bi mu sañcee kër gu mag gi njaareem en 1913, ndax 12 la fa ñëw, 13 la ko sañ, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo fa njëkk a feeñ. Thévigné moo fa nekkoon def ko ni léegi tabax fi, ndax booba kër ay néegi ñaxa fa nekk ak ay tapaati sañ. Mu ne ko dama bëgg nga def fi tabax boo xam ne ciment lay doon, boo xamante ni dana jëmmal ni yow njaareem ngay sax doo fi jóg. Cheikh Moustapha tubaab bi woolu nañ ko mu ñëw, ñu ni ko sëñ bi bu fi jógee fii lañ koy denc. Ba mu ñëwee sëriñ bi ni ko lu ñu wax, mu ni ko dañ ñoom day bu boobaa fii la. Sëriñ bi ni ko déedéet, bu boobaa Touba la. Kon bëgg-bëggub tubaab yi ak bëgg-bëggub sëriñ bi ba ñu dajee foofu, gis nga sëñ bi bi mu tànnee dëkkaale ak boromam, Cheikh Moustapha jóge ñaxit bi mu jullee timis ba pare ànd ak sëñ Balla Coro ba ñu demee ci l'administrateur de Diourbel, wax ko ko, mu ànd ak ñoom ba ñëw ba ci néeg bi ba gis ni sëriñ bi sunu borom jëfandikoo na la ko soob ci moom. Xam nga nañ yóbbu sëriñ bi Touba ci làmmiñu ko mu njëkk a génn enseignant. Xam nga sëñ bi moom ah maanaam tubaab yi ñoom fu ñu bind foo dem ñu ngi bind ni sëñ bi bu fi jógee fii lañ ko denc. Sëñ bi ni Cheikh Moustapha su boobaa Touba la. Bi nga xamante ni bii l'administrateur de Diourbel Pal, Cheikh Moustapha ñëw na xamal ko ni ko sëñ bi de sunu borom jëfandikoo na lu ko soob ci moom. Am na ñuy wax naan tubaab bi sëñ bi sëñ Moustapha sëñ bi da ko noonu yóbbu ma tubaab bu ma tubaab tiim. Tubaab bi tiim na sëriñ bi, ñëw na ba fekk ko ci néeg bi, moom moo bindal boppam ci rapport am ni sëriñ bi kenn xamul wan waxtu la ko def. Te loolu sëñ Moussa Ka bi muy martial sëriñ bi nee na demam nga ump na mbindeef te ump na bopp kuy mbindeef, ku dul malaaka ya ko uuf ak yàlla ak ñamu ko wax, xamoo kañ la ko def. L'administrateur de Saint-Louis de Diourbel, commandant de cercle bi, moom it doolee la bind nee na sëñ kenn xamul woon waxtu la ko def. Ñëw nañu fekk ko ci néegam bu mu tànnoon daan fa wéetal boromam, daan fa jaamu yàlla, fekk nañu mu waajal boppam. Waaye moom ci boppam njool Aminata Lo Cheikh Moustapha yàlla nañu ko sunu borom fayal taawub Serigne Touba ba. Nite gi nekkoon ci Cheikh Moustapha, xam nga lu mu def? Ni ko alal ji nekk ci, ndax moo ñoom ñoo bind wax di lañ fa fekk ci alal ci kër sëñ bi te amul. Sëñ Cheikh Fatako ñoom nee na kenn ku ci nekk la la ca saw fit mayoon ba nga ko def ci alal ji, ndax kenn du duy déet, kenn du la tere. Moom moo bind ni liñ fa gis ci xaalis ngeen xamul nu mu toll. Cheikh Moustapha ni ko damaa bëgg ngeen saytul ma xaalis bi. Xam nga nañ yóbbu sëñ bi Touba, kan moo ko njëkk a wax? Commandant am njaareem moo di bi ko Cheikh Moussa mu ni ko léegi sëñ bi dama bëgg nga jël ko yóbbu ko Touba provisoirement. Bu yuy jàllee bi muy bind kilifaam gouverneur daf ko ni sëriñ bi dañ koy yóbbu Touba provisoirement, bu yuy jàllee nag avec l'accord de sëñ Modou Moustapha ñu delloo si ko njaareem, ndax bu ñu ko bàyyee Touba, Touba day rey njaareem, commerce um njaareem bi. Kon Touba lieu de pèlerinage lay doon, kon dañ ko fa yóbbu bu ñuy jàllee ñu dellu si ko. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na bañ cey jéem a wax ba yëf yi jàllee sëñ moo tax bi muy tere li mu doon tere Touba mu ni sama bakkan laa ci teg. Kere ba ko tubaab yi di jéem a junj njol Aminata Lo naan ko sëriñ bi bu ñuy jàlle daf leen ni loolu moom sama bakkan laa ci teg. Kon foofu tubaab bi bëggoon na denc sëñ bi njaareem, sëriñ bi bëggoon muy Touba la mu bëggoon sunu borom def. Waaye taalub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawul islam gi mu bëggoon, tubaab bi taxaw ni du fi amee. Su fekkoonte ni la tubaab bi bëggoon am na ko, li ma waxoon kon tey yii yépp du fi am. Maanaam wolof yi dañuy wax ni ku mbaani gu sag ndaw kàccu sag mag, nun mënunoo fay Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko sunu borom fayal.
Sëriñ Touba dafa kàccu ak dundam ngir nun nu mbaadigu ci. Sëriñ Touba dafa kàccu ak dundam. 38 at la am ak tubaab. Dañuy wax 32 at, mais de 1895 bi mu fi jógee dem Gabon ba ni mu ñibbisee Touba 1927, loolu mooy 32 at. Mais sëriñ bi 38 at, ba mu sañcee Touba 88, 89 la tubaab yi tàmbalee jóg ci moom. La ko jiitu amuñu ci moom soxla. Kalaame yi jóg 6 weer, 6 at ñu di ko waaj, ci juróom-ñaareelu at ma lañ ko yóbbu Gabon. Nga xam ni boo xoolee dunduk Sëriñ Touba gi, 38 at yoo xamante ni mi ngi ko ànd ak nasaraan bi, mësu leen di fu ngeen ma jëme, mësu leen di kañ ngeen may delloo si. Du àndandoo, du dendandoo, du taalibe, du doom, du kenn, Sëriñ Touba rek ak nasaraan bi. Foofee ñu ko yóbboon tey, ku ñu fa yóbbu ca Mayumba googu ngay wax, waxuma la weeru koor, man dem naa fa yor butéeli ndox yu sedd, waaye boo deful ndànk da nga fa wàcc ab liggéey. Ndax Sëriñ Touba ba mu fa nekkee, la fa nekkoon ci ay jiit, ay jaan, ay garab yoo xamante ni dëgg ya bu la jamee mook jaana yem. Man keroog bi ma fa njëkkee dem, bi may jub Mayumba, te fekk na réserver nañ ma foofu hôtel, waaye lëndëm gi ak ni mu mel, bu ma ko xalaatee ak bi ñu fa indi sëriñ bi, ndax ba léegi boo fa demee nit ña ngi fa fekk da nga naan ñi ay sauvage lañu, ay xaywaan lañu doon. Ñu jël Sëriñ Touba yóbbu ko foo xamante ni bii gisul kook danaan dama ni mu ni haa, nga xamante ni ku koy toggal amutum néeg, mbaar la yor. Dégg nga taw boobu wax, dafa naa ni waxoon naa ko fi, pluviométrie bi nga xamante ni bii taw na 3000 millimètres yu topp 3 at yam fa njëkk a def, 95, 96, 97, taw na ko ci kaw Serigne Touba. Dégg nga sëñ Moussa Ka mu ni ci mooma at la tawte ba maanaam ba yéreem yi diw ca daal ba lu dul kitaabulaahi fii Quraan yi tooy na keroog ba yàqu bambay waane. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu loo wal ilaahi bi sakatu, moom la waxoon keroog ba muy fatamtu xëy bayit wi moo mag xasida jabartu. Kon noonu mënu noo fay Serigne Touba, dañuy ñaan suñu borom mu fay nu ko, ndax koo xamante ni boo ko peese woon du mat 45 kilo. Tubaab yi jël ko nee na nattu nañ ko ay bàqara 200 nattu ak 85 nattu ak juróom yoo xamante ni benn bu ci nekk yóbbu na bakkanum doomu aadama. Ñoom tubaab yi nee nañu foofu ca Mayomba amoon na ay mbindeef yu fa nekkoon. Loolu li leen wutale ak nit mooy seen amuñu testenum tànk, ni seen loxo yi mel noonu la seen tànk yi mel. Ñu bàyyi Sëriñ Tuubaa foofee, du ku koy jox mu.
Lu muy wax lu muy dund la ci sëñ Touba. Lu muy dund la ci sëñ Touba. Ñu di ko ñaan baax nag. Ndax yitte ji sëñ Mbay gi ngay gi sëñ Mbay def ci archive bi, yitte jooju la murid yëpp war a def yitte jooju. Parce que sëñ Baye Cheikh, bu taarix yàggee rek, histoire bu yàggee rek, nit ñi rax ci. Te li sëñ Moustapha Sall di wax rek naan taarix bu dul dëgg day weddi bay dëgg. Te moom dafa def yitte ci sëñ bi, ndax amuñu lu gën a rëy loolu. Parce que tey loolu moom rek moo ko ñemewoon engagé. Ba tey ñu am liberté. Boo taalee télévision Sénégal yi da ngay xam ne ay dëkk bi ay jullite fi nekk, gis ñuy jàng alxuraan. Tey jii lañ doon def concours alxuraan, ay gone yu ndaw yu xamegul lu baax, xàmmeeguñ àddina, mokk rupp alxuraan, ñu di leen teral. Loolu grâce à Cheikh Ahmadou Bamba. Tey ñu di leen valoriser. Tey ku nekk yaa ngi doon xëccoo dem seen petit gàlle mbaa seen petit mees mbaa leneen. Ay at ci ginnaaw daanañ dajale ay nit sa guddi di leen jàngal fecc, di leen jàngal way. Léegi gone yaa ngi concours man alxuraan ngir bëgg a dem bokk ci concours bi. Te lu nit ñi daan am fële di nga ko am fi. Loolu lépp Cheikh Amadou Bamba ko moo ko xeex ci dëkk bi. Kon yow moom dañ koy ñaanal, ndax da ci def yitte fexe ba loolu di empreinte am, di markam. Markam mooy lan? Mooy gëstu ak sonn ci archive yi sëriñ bi, fexe ba wan ne nun ci suñu bopp buñ caaxaane li nu am, nan xam ne li tubaab bi da koo bind teg fi, buñ ko seetaan. Xam nga sëñ bi ay nañ bàyyi géej géej, nañ bàyyi waxtaan. Loolu sëñ bi sunu victoire la, dañ ko war di gëstu. Li ci am solo kay mooy fexe ba am principal dëgg. Dëgg la.
Waaye gis nga sëñ am li nga wax. Yoonu murid dañu war a jógaat ci biir taarixu sëriñ bi.
Dëgg la.
Gis nga Sëriñ Touba, dañoo mën a bind ci moom yu ànd ci firnde yooyu. Boo ko gisee li ñu xam nga sëñ Touba amul morom, dañ koy wax.
Dañ koy wax.
Mais dañ koo war a jëf wane ko. Sëriñ Touba man de du ma ni du doomu aadama.
Waaye fi nga xamante ni jaareel na nañ ko fa, ndax tey bu na nga di fekkoon nuy siyaare barab ba ca Mayumba wala Libreville wala Lambaréné, kon tubaab bi ñu ni la mu bëggoon. Mais nit ki noo koy jëlee 32 at, bis bu set nga bëgg koo faat, ci ngay xëy, ci ngay got. Waaye fa mu tànnoon ni foofee fa lay tëddi ca bébam ga, loole la ko sunu borom defal. Moo tax dafa jot ñu bind mboorum sëriñ bi, te kenn duñu ko bindal nag. Te bi tubaab yi ci seen bopp li nga xamante ni bind nañ ko te wérut, weddi ko dafa yomb. Kon loolu maa ngi jéggulu bokk yi ni seetaan, waaye am na nu sas wu rëy rëy rëy, ndax Sëriñ Moussa Ka day wàcc na. Ndax fi may ta daaneele sama kàddu rek, moom lu mu seede woon lu ne woy na ko. Ndax njàmbaaru Cheikh Moustapha El Karim bala koo xam da ngay dégg l'administrateur de Diourbel, le service bi fi ne woon su rafet si ci Serigne Touba, ndax ka ko fa jiitu woon doon Thévigné da daan bind ci sëñ bi lu dul noonu, ba gouverneur William Ponty moo ni gouverneur u Sénégal kii bi bind ci Ahmadou Bamba nekkut, bind ko lettre au mois d'août 1912, artu ko. Novembre mu bind ko lettre, artu ko, mu continuer, mu jëlee ko fa yóbbu fa Leselvi. Leselvi di def guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, di bëtt kër sëñ bi, di yéeg tappaat yi nu nekk mu gisee ko sëñ bi. Ba mu fa amee 2 at ba dafa jógee, mu def seede ci sëñ bi. Seedeem sa fa mu juume rek mooy bu Cheikh Ahmadou Bamba jógee fi la yoonu murid di yem, ndax kenn mënu koo wut. Te boo demee ci marché bi ma daaneel sëñ Moussa Ka ba muy wax ni ma ñëw fi jooyi jooyi wolof, mbër ma defar réewi wolof ba koo fa seeru am yëf te wootewul fetulu sox. Kenn du ni saa maam ca xarib sëñ Tuubaa la dee. Moo nekk mbër yéen ñii di mbër, moo nekk mbir yéen ñii di mbër, ku mel ni man moo lu ca war. Gumba gu ndaw gu mat la fer ndey jenni mes lu ngeen ca xam, te amagul ku ko wommat, te xamagul yoonu jubit, te mun ta daw ba raw lori, te xel ma dof nopp ya tëx, xel may xalam di férféri, rongoñ yi di car-cari, cër ya ca des di bërbëri, di jéem a jëf te ruuga lax. Saa bu xëyee dëgg mu di jooy, mbaa mu yërëmtalu ba yooy, soo ko gisee gët ya di xuuy, mbaa muy palamtu lu mu ser. Kon Cheikh Moussa fa mu doon waxee, boo ko xoolee jàppoon nañu ni liir boo xamante ni da ngaa juddu gumba tëx lu sa waajur lay nàmpal wàcc ab liggéey doo dund. Waaye Cheikh Moussa El Karim moo taxaw dindi ngumba ga, dindi lu ga, dindi feebar lépp mu def ko. Yoonu murid dem ba tey caatum Serigne Touba, waxuma la Serigne Touba, waxuma ay càmmiñam, waaye caatum Serigne Touba sos fi loo xamante ni bii tey ku mu neex ak ku mu naqari, ku ko reconnaître ak ku ko reconnaître, fii ba Makka ba l'islam wàccoon, alxuraan wàcc fa, ni mu soxna si doon taxawa laylatul xadar defu ko. Maa ngi jéggalu bokk yépp nag.